Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Touba Xadim Rasul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan, foo leen mën a nekk, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu ak, di leen bal ak, di leen ndokkeel ci at mu bees mi, waaye di leen ziare bu baax a baax ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy weeru muharram. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci Touba, ci Daarul Xuddoos, ci bayti, ci kër Serigne Touba Cheikhul Khadim. Dañuy daal di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mountakha Mbacké mi fi nekk ci bopp njabootuk Serigne Touba, mu yàgg fi loolu te wér. Waaye noonu la ñuy ziare ak a ñaanal sëñ Ahmadou Muxtaar mi nga xam ne nii moo toog jataayub Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp ak mboolem julliti ak taalibe yi. Mbokk yi, xam ngeen ne jataay bu tedd bii ñu koy amale fii ci bayti, buñ koy def am na xew-xew bu màgg buy jub si, muy 20 fan ci weeru muharram, di bis bi nga xam ne nii ci la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba tànnoon ñëw dëkkaale ak boromam fii ci Touba. Waaye xam ngeen ne taarix dootu ko fàtte, ndax ay dénkaane yu am solo yoo xam ne nii waxoon na ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi ko jëkk a wutu ci njaboot gi, mu taxaw ko ba def ca lépp loo xam ne nii sëriñ ba noonu la ko bëggee woon. Loolu tax na nag xam ngeen ne saa su bis bi jub si, commission culturelle bi nga xam ne moo aju ci daayira wala mbooloo mi di diwaanul Muridina, lëkkale mboole munti këri Cheikh Mouhamadoul Moustapha yi, di ko laltaaye ak a waajale ay waxtaani diine yu am solo. Xam ngeen ne nag loolu moo tax ñu nekk nag ci suñu ñaareelu jataay, am yéene nag fas yéene dalal ki nga xam ne moo di Serigne Bassirou Seck féete ñu ndijoor ak Serigne Cheikh Fall Taïf. Ñu fas yéene waxtaane nag tomb bu am solo, muy Cheikh Modou Moustapha ak njaboot gannaaw bi fi Cheikhul Khadim bàyyeekoo ba mu def lépp la nga xam ne ni Serigne bi santoon na ko, ban taxawaay nag la amoon ci njaboot gi. Ngir bañ a jëkk, ngir bañ a guddal, dañuy jëkkante ak waxtu wi, jox suñu jëwrin Serigne Bassirou Seck mu daal di nuyoo, ñu door a àgg ci Serigne Cheikh. Kon bisimilah.
Bismillah, bismillah, wa ma tawfiqi illa billah. Ku ñu déglu ak di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam, mooy salaamaaleykum wa rahmatullah. Tàmbali nuyu bi ak siyaar bi ci borom ëtt bi di Cheikh Ahmadul Muxtaar ak mboolem njabootu Cheikh Mahamadul Moustapha gépp, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di ñaan Yàlla itam jotaay yi suñu borom dajale ñu ci ak tawfeexu sëriñ bi. Kon sëriñ Abdoulahi, ñu ngi taxaw leen noonu incha allah.
Jërëjëf sëriñ Bassirou ci nuyoo yu am solo yi. Kon sëriñ Cheikh Fall Taïf, niñ ko waxee léegi rek, ñu jox la kàddu gi nga daal di nuyoo, ñu door a dugg nag ci tomb bi, muy Cheikh Modou Moustapha ak taxawaay bi mu amoon ci njaboot gi ginnaaw Cheikhul Khadim. Kon bisimilah, nuyoo.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina Muhammadil makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawirin wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, ni ñu ko waxee ci pàkk bu tedd bii, ngir waajal bis bu mag, bis boo xam ne ni bis bu am solo ci yoon wi, muy bisu bi Cheikh Khadim ñu bisee woon fii ci Touba. Ni ñu ko sëñ Ablaye waxee nag, ñu koy laytaayale ak ay waxtaan yoo xamante ne bii dana gën a mën a fàttaliwaat nit ñi Cheikh Amadou Moustapha, waaye ak waajuram woowee, waaye ñu gën caa mën a jëlee ay bind nag yoo xam ne bii danañ ko tari ngir mën a waajal suñu ëllëg. Kon xamaa loolu lenn la rek ci jataay bii bokk ci plateau yooyu, incha allah, sëñ Ablaye.
Jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa kon dañuy desandi ci yow rek, laaj bi ñu jëkk a samp ñeel tomb bi nga xam ne ni tànn nañ ko tey. Buñ bëgg na xam tey njaboot ban wàccuwaay la am ci lislaam, sukkandiku ci alxuraan ak addis, loo ñuy leeral foofu?
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye. Njaboot de dafa bokk ci li nga xam ni lislaam jox na ko dayoo lool, jox na ko wàccuwaay bu baax a baax a baax ci taxawee ko, waaye saytu ko ngir mu mën a jof ca boy jof sit, maanaam jof ak ànd ak ni ko borom bëggee woon. Ndax suñu waxee njaboot mooy ay jaam lan doon ay jullit. Mu mel ne suñu waxee njaboot nag, la ñuy wax rek mooy ka leen njaboote. Ka leen njaboote nag, kon mel na ni am na responsabilité bu rëy boo xamante ni bii su ko xamee ak bu ko xamut santeef na ko ko. Te loolu yaakaar naa ni nga ko waxee, alxuraan wax dëgg wax ci lu baree baree bari yoo xam ne bii day delloo nit ki ci mu bàyyi xool njaboot gi nga xam ni moom la njaboote. Loolu nag yaakaar naa Cheikh Amadou Moustapha mii waxtaane sàmmonte woon ak moom lool, ndax moom ñëpp xam ne ay jëfam ginnaaw dafa waxoon ni moom ak jub rek moo ko doy. Ak njub nag ku ko bëgg a tàng faaw da ngay dellu ci alxuraan, waaye da ngay dellu ci hadis. Loolu nag kon moom moo taxoon mu bawoon xel ak njaboot lool, waaye maanaam nag teg ko Ci njàngaleem lislaam, maa ci muy ci njàngaleem diine. Loolee nag boo demee ci alxuraan da nga cay fekk ay ayaat yu bari yoo xamante ne bii day bàyyiloo xel nit ñi, rawatina jullit ñi, importance gu ak njaboot am importance, waaye taxawu guñ leen war a taxawu. Nga xam ne kon day mel ni njaboot dëgg-dëgg ngir mu mën a jof ca ëndaale lañ koy soxlaa day aaja ak taxaw. Loolee kon moo tax ay ayat yooyu baat auzu billahi min shaytaani rajim, suuratu Tahrim, da ngay fekk suñu borom wax naan: yaa ayyuhal lazina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara wal hijaara alayha al malaikatu xilaasun sidaadun laa yasauna allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yumaruun. Maanaam suñu borom di wax ni yéen nit ñi kat na ngeen fegal seen, ndax su waxee ahli mooy seen ñooñ rek, mooy seen njaboot, na ngeen leen fegal sawara, ndax sawara soosi su tàng la, maanaam doon doju tàng ca it ay malaaka yoo xamante ne bii maanaam ñu mën a mbugale lañ ca ñoom nag lépp lu ñuy def rek suñ borom moo leen ko sant. Kon bu ngeen bëggee mucc ci sawara, kon na ngeen ci maanaam na ngeen fexe ba seen njaboot ngeen moytu leen ko ca teg leen ci yoon woo xamante ne bii danañ ca mën a jaar ba mën caa mucc. Loolu nag mel na ni bu ñu ko waxee day joxañ yu baree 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 bari bu fekkente ni da ngaa bëgg a muccal sa njaboot ci sawara. Noonu ko laay waxee nag, noonu nga maa demee ci xadis yu baree bari yu koy firndeel, donte laay sax mën naa ni gën naa bari, waaye da ngay fekkaat ci xadis yoo xamante ne bii day firndeel loolu alxuraan wax. Ndax xadis bii nga xam ni moom la jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, muy wax ni maanaam dundal sa njaboot, maanaam nga jël sa alal dundale ko sa njaboot, wala nga jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla, wala nga jël sa alal def ko ci fayal nit ki ay borom, wala nga jël sa alal saraxe ko, wala nga jël sa alal jox ko ay miskin. Nee na li muy am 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 solo, jël sa alal léegi financé ko ci sa njaboot, nee na moo ëpp ab yool. Loolu kon la muy tegtale mooy importance gi nga xam ni ak njaboot am nga ko, ndax yii ñu wax nii yëpp ñëpp xam ni yool bu mag a mag moo ci nekk, waaye li muy bari bari ay yool, sa alal ji nga jël dundale ko sa njaboot teg leen ci aw yoon. Sayyidina Abu Hurayra nee na yonent bi alayhi salaatu salaam nee na la ci nit ki di amee ci ab yool doo ko amee ci yeneen yi mu wax nii yëpp. Waaye nga demaat benn xadis boo xam ne bii Ibnu Mas'ud ba tey moo ko nettali, xam naa ba tey du soreek bii ma wax nii. Foofa dafa wax ni nga jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla, wala nga jël ko sa alal def ko ci mel ab xare ak yeneen yu mel noonu. Nee na nga jël sa alal dundale ko sag njaboot ngir ñu mën a tege ci aw yoon ngir mën a jaamu Yàlla. Nee na la ca jaam bay jëlee kenn du xam nan lay toll, kon moo ëpp ab yool. Kon yi mu wax nii yëpp, kon loolu la muy tegtale mooy, waaye nag dundal gi ngay dundal sag njaboot sa alal mooy ngir ñu mën a tege ci aw yoon ba mën a jaamu Yàlla. Kon loola bokk na ci yi nga xam ni ay xadis la yoo xam ne bii yuñ mën a sukkandikoo la. Waaye soo déggee benn xadis bii nga xam ni ba tey Ibnu Mas'ud moo ko nettali ngir njaboot niñ ko war a responsabiliser, nga xam ne day wax ni kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyatihi. Léegi yooyu nag mu koy xàjjale di wax ni borom kër bu nekk maanaa mas'ul la an raa'iyatihi ci ak njabootam, waaye di wax ni imam bu nekk mas'ul la, waaye di wax ni soxna su nekk sax responsabilité bañ la jox ci sa kër, maanaam responsabilité bi nga xam ne sa borom kër dala ko jox ci ak njabootam wala ci ay mbiram, yooyu mas'ul nga ca. Te yii yëpp nag kenn ku ne da nga koy delloo incha allah. Loolu la kon day joxe ne Sëñ Ablaay maanaam ak njaboot dañ ko war a taxaw bu baax a baax a baax. Njaboot nag mel na ni suñ ko dee taxaw dafa bari ay fànn yuñ koy taxawoo. Bi ci njëkk, taxaw ak njaboot dara jiitu ci yar ko, maanaam yar sa njaboot bañ tegu ci aw yoon boobu, kon dara du ko ci jiitu. Bokk na ci it mooy nga xamal ko, ndax nit it ngir mu teg tànkam ci aw yoon day xam. Waaye bokk na ci it maanaam nga tabax ay jikko yu rafet ci moom. Jikko yooyu nag bi ci njëkk mooy yow sa fànn bopp, yow sa jëmmi bopp yaay defar sa bopp ba nga xam ne sa njaboot li muy gisee ci yow day doon jikko yu rafet, day doon jëf yu rafet, nga xam ne maam du mën a roy leneen lu dul loolu.
Bokk na ci sax yaru njaboot mooy nga tànnal ko sax waajur bu baax, maanaam yar, maanaam am njaboot gu baax bokk na ca nga tànnal ko waajur bu baax, ngir bu ci jógee moom it mën a am référence wala mën a am cëslaay lu mën a tegee ba jaar ci aw yoon. Bokk na ci sax bu bëggee njaboot gu baax it di leen tàggat ak di toppatoo seenu wér-gi-yaram, maanaam ndax nit fi ne mën naa yonjox yonjox ba tey lañ bëgg ci moom dëgg-dëgg mën naa bañ a am ca la koy waral mooy ak ñàkk wéram. Bokk na ci it maanaam nga yittewoo sa njaboot ci seeni, maanaam seen déplacement, ku ñuy àndal, lu ñuy def ak lu ñuy wax, loolu lépp nit ki da ko yittewoo ngir mën a teg ak njabootam ci aw yoon. Yooyu kon Sëñ Ablaye yenn la ci yi nga xam ni mays na koo jël cëslaay ci ku bëgg ubbi ak njaboot wa ilaa nga am njaboot gu baax, mënoo cee ñàkk a taxawi nii ginnaaw bi nga xam ni alxuraan wax na ci ay aayaat yu baree bari, kon jox na ko importance. Kon day mel ni taxaw ak njaboot farata la. Kon ñàkk a taxaw sa njaboot day mel ni nit mën na caa jëlee bakkaar, mën na caa jëlee sax, mën na caa jëlee mbugalum suñu borom. Ndax ginnaaw Yonent bi alayhi salaam wax na ni ku am ñetti doom yu jigéen taxawu leen di leen toppatoo bañ am borom kër, ca Yàlla dogal na mosuñoo mooy Yàlla ba am borom kër, suñ borom am lu ma ca warlul. Loolu kon na nga ciy déggee ni ku am ak njaboot nag ca taxawuwoo leen ba ayib am ca, kon noonu nga ci amee bakkaar. Kon loolu xam ne sëñ Ablaye ci tënk loolu daal mas na ko ci loolu nag Cheikh Amadou Moustapha nag kon taxawaay bi mu tax maanaa ki nga xam ne moom li muy def lépp ci diine la ko teg, ginnaaw bi mu ko tànkee ci alxuraan ak sunna, kon nag moo tax nag mu taxawee nii ni mu taxawee njaboot gi ba kenn ko ne mën a jaar ci yoonu Sëñ Ablaye.
Macha Allah, Serigne Cheikh Fall Taïf, noonu nga ko waxee rek, xam naa bunt boobu la ñuy ubbi door jox kàddu gi Serigne Bassirou Seck. Waaye dañuy def benn résumé bu gàtt rek ci li nga xam ne nii traité nga ko, muy importance ak wàccuwaay bi nga xam ne nii njaboot am na ko ci l'islam, nga sukkandiku ko ci alxuraanul karim ak hadis. Kon mel na ne ab responsabilité la boo xam ne nii gàccu na ci ndoddum képp koo xam ne nii rek am nañu la suñu borom booleel. Xam naa ne bu ñu waxee njaboot mën nañ koo partager en deux parties: njaboot gi nga xam ne nii suñu borom dafa dogal mu meññe ci yow ak ñi nga xam ne nii yaa leen yilif ci njaboot. Loolu dinañ ci dëkk. Kon sëñ Bassirou, bu ñu ñëwee ci thème ci tomb bi, daal di sukkandiku ci li nga xam ne moom la Serigne Cheikh Fall Taïf wax, dañuy daal di ñëw ci Cheikh Modou Moustapha. Cheikh Modou Moustapha, gannaaw sëriñ bi, taxawaay boobu nga xam ne nii am na ko ci njaboot gi nga xam ne nii moom la ko sëriñ bi booleel muy njabootu boppam, loo ñu mën a baaxee foofu?
Jërëjëf sëñ Ablaye, jërëjëf sëñ Cheikh ci tomb yi am solo yi nga xam ne andi nga ko. Mu mel ni nit nag bu fekkee ne daa am lu muy waajal, la ca jiitu mooy fondement. Cheikh Mouhamadul Moustapha nag ñu wutal ko fondement bu dëgër ci aw askan, waaye wutal ko fondement bu dëgër ci xam-xam, tànnal ko néegub ngor, tànnal ko néegub jom, tànnal ko néegub fit, yar ko boole ci. Kon kooku li nga xam ne moo war ci waajtaay, Cheikhul Khadim waajaloon na ko. Sëñ bi am ay ponk yum tënk ci yoon wi yoo xam ni sopp da caa bokk. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Nga xam ne cofeel dafa bokk ci li ponk yoon wi. Cheikh Mouhamadul Moustapha amoon ko lool ci Cheikhul Khadim. Xam nga Seydina Abou Bakrin Siddiq, li tax mu raw ci mboolem sahaaba yi, yonent bi daf ne woon du julli gu bari, du koor gi bari, walakin qarra fi sadrihi, lu na ci xolam la. Lool nag mooy sofeel ga. Daana waxit ne man araada an yansura maytan yamsi fawqa sira fal yansuri ila Abi Bakrin. Ku bëgg a xool aji dee juy dox ci kaw suuf, na xool Abu Bakrin Siddiq. Bëgg gi mu bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wàjjoon res bi ba nga xam ne buy wax ay seel da lay xeeñ ngir bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Kon cofeel googu Moustapha da Tuubaa mënatu muñ, waaye nag lépp mu lalu ci xam-xam, ndax cofeel bu àndut ak xam-xam noonu bu xam da koy gën. Cofeel googu nag moo tax gannaaw Sayxul Xadiim bi nga xamee ne andi nañ ko Tuubaa ca nam ko bëggee woon, digaloon ko Cheikh Moustapha ba noppi, maam Thierno bi mu ñëwee daf ne woon sëñ Tuubaa ab jullit la, ab jullit bu fi ñëwee dañ koy miraas. Sëñ Modou Fall lam ca teg mooy kër lu ne mën naa taxaw ba mu des njël la, njëlli nañ ma wax ñaata la ma fay ko, daa di fay njëlli. Li may njëkkee nag ci njabootuk boppam ak njabootuk sëriñ bi, fay njëlli ba mat ca la ne liggéey baax na lool. Ñu tàmbali ne di dundi li woon ci kër gi, ba mu jeexee nee na bàyyi woon na fukki fukki tundooti sàq mu jeex mu bojjaat meneen andi ba mi laata ba dugub jooju laata njeex dugub ñoraat na. Daal di yiir magi bar sàq yi ba kenn du leen fekk fañ nekk, te loo leen war daan leen fa fekk. Loolu mu taxaw ci.
Njabootu sëriñ gi, sëriñ bi, ñi ci mat a jàng ak ñi ci mat a làddanti, moo ko defal boppam, mel ni mooy seen waajur. Cofeel gam amoon ci seen waajur, mu séddale ko ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi nekk. Kenn ku nekk la war ci yow ci taxawaay, mu def ko ba mat sëkk. Loolu nag àddina dana ko laaj jamono yi nu toll, ndax bare na luy am loo xam ni mag mu déggalul waajuram su bëgg yilifi rakkam, ñëpp xam nañ ni mënta nekk. Waaye ku déggal sa waajur, boo bëggee yilif say rakk mu sotti. Kon loolu ñu bari war nañ ci jànge. Abubakarin Sadiq la ko taxawoon mu yilif saxaaba yi, daa déggaloon Yonent bi alayhi salaatu salaam, bëgg ko bëggeel goo xam ne kenn dëbbu ko ci. Cheikh Mouhamadul Moustapha it noonu la meloon ci Cheikhul Khadim, ba tax li mënoon ci njaboot gi mu def ko. Ci wàllu yar, ñi nga xam ne moom la yaral boppam, moom Serigne Touba, ak ñi sëñ Modou Sayer mënoo leen a xàmmee. Moo sëñ Blaat daan wax ne lu ma naqari, lu leen naqari ci man na ngeen ko, lu ngeen gërëm, lu leen neex ci man ak lu leen naqari ci man na ngeen ko gërëme Cheikh Moustapha, ndax lu Cheikh Moustapha ko ci def. Bokk na ci ak matam bi nga xamante ne bii ku mel ne Cheikh Mouhamadul Mourtala bokkoon ci ñi gën a néew ay at ci jamonoom. Bi mu jàngee ba ñëw, amutub dëkk, dëkk bu mu sanc boppam Touba Kayel, mu nacc ko, sanc ko 1922, moom la fa tuxale doomi boppam yóbbu ko Madina, jël Touba Kayel jox ko Cheikh Mouhamadul Mourtala. Sëñ Abdoulahi it naka noonu, bi nga xamante ni bii dem na ba war a amub dëkk, dafa jël kàbbu gay ko fa. Ci doxal la ko Serigne Touba dénkoon juróom yooyu, ne ko bu ma fi jógee nag ma yóbbu Touba te bu xaddam, nag ma taxawal njaboot gi te ba buñ jooy baay. Bis bi ma fi ñëwee, saa bu delsee nag ma woor ru yëpp ñu daje fi. Sama dëkk bi nag ma fi taxawal jumaa, na nga ma saytul sama dëkk ba mu nekk ci loxo ñi ma fi nekkal. Juróom yooyu Cheikh Moustapha réussir na yëpp gannaawam. Loolu nag ab xam-xam ak aku fit akum xel ak njàmbaar moo ko may. Waaye bu ëppoon mbaa mu yaafus mbaa mu ragal, dana ci am loolu, dana ci manqué. Kon loolu moo tax buñ ko wooyee Kamal lu mënu lay doon. Njabootuk boppam gi yar na leen yar boo xam ne bii ñim yar képp mën nañu yor àddina. Boo njëkkee ci ñaari doomam yi nga xam ne ñooy ay taawam, am nañ melokaan woo xam ne njabootu Sëñ Tuubaa gépp bàyyi woon nañ leen xel ngir seen melokaan. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak Sëriñ Mbacké Madina moo leen tërbiyal boppam, yaral leen boppam, ba noppi nag xamal leen lan moo di murit. Ndax nit mën naa jàng ba bari xam-xam, waaye dana am lu mu umpale ci murit gi. Waaye loolu lépp da koo def ci ñoom, ba taxoon ñoom it ñu mën a yor àddina. Cheikh Moustapha bokk na ci xam-xam bi nga xam ne moom lay def ci nit, ci kattanam ba nga mën a yor àddina, mooy da koy tàmmal teraanga, yar ko ci teraanga, ba nga xamante ni bi fu mu mën a nekkati nit ñi rek a fay ne. Ndax daana wax ne boole nit ñëpp soleen ci menn mbedd, nay mbeddum teraanga. Cheikh Moustapha bokk na ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci gannaaw njaboot gi. Képp koo xam ne kii war ngaa lu la sa waajur waroon defal ci taxawaay, def na ko ba mu mat sëkk. Ndax daana wax ne kenn ku nekk ka ngay dëkkaale maa koy seetal saa bopp, waaye duma la bàyyi nga wëral ko sa bopp. Ndax keneen koo fi indi day yor doole Sëñ Tuubaa ak xelu waajur mu jigéen. Moo tax ñëpp moo leen taxawu ci fi leen Sëñ Tuubaa waroon a féete. Kurut Cheikh Mouhamad Fadal, doo Cheikh Mouhamadul Amin, doo Sëriñ Abdou Borom dër bi, doo Sëriñ Basiiru, la war ceew lépp Cheikh Moustapha moo ko def. Moo tax wax nañ ne soxna Astu Gaawaan toog diir bu yàgg defe ne Sëriñ Tuubaa, Sëñ Modou Sa kenn la ci taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi, ndax loolu la leen daan wax. Sëñ Saaliwu ba mu ko jox këram gi ci Mbuur, daf ne ko dogal ma ne ñoo bokk de, dogal ma ne taalibe Sëñ Tuubaa laa, mu nangul ko loola. Waxoon na ko ku mel ne Cheikh Mamadou Fadal. Loolu lépp daa leen ñemeloo boppam, ndax kilifa day ñemeloo boppam ak njabootam bañ mañ koo di soxla. Loolu Cheikh Mouhamadul Moustapha amoon na ko ci moom. Yiir leen nag ba jenn lor du jóge ca gannaaw di leen fekk fañ nekk. Yiir leen ba jenn lor mënta jóge feneen fekk leen fañ nekk. Loolu bokk na ci li kilifa mënal morom ja, li kilifa mënal ak njabootam. Cheikh Mouhamadul Moustapha defoon na ko ci gannaaw Cheikhul Khadim ci njaboot gi. Naka noonu itam kenn ku nekk moo saytu sam njàng. Sama waajur moo ma wax ne ma Sëñ Tuubaa moo, Sëñ Modou Sa moo jàngal Sëñ Mourtala mi bari saala. Nee na mas nay séddale reer bi ca Taïf. Ñu ne ko Mbàkke, teeñ koy jox nit mu di ko séddaleel te nga nekk ci yeneen yitte. Mu ne damaa bañ jox ko wërta am ak xañ ko war a am.
Sama baay moo ma wax ne ma moo ma téyel alquran ma tari maag sëñ Ibra Absatu. Nee na ma lii ci moom laa ko gisee. Téyel ñi mokkal, di jàngal nit ñi xam-xam, di jiite ca jàkka ja, di séddale reer bi sa bopp. Nee na kenn nettalu ma, moo ma ko defal. Te nee na ma itam lu ñu la mën a wax ci moom, man gi alquran moo ko raw, ndax maag sëñ Ibra Absatu la boole di téyelandoo. Te bi sëñ Ibra Absatu gagee ñetti yoon daf na ko da ngay beq jiwaat. Nee na sama baay nee na lii moom taqat sëñ Ibra Absatu. Kon kooku nit la woon koo xam ne kii buñ la wanee jëmm ji da ngay def ne dund na 70 at te 59 faa la dund. Mooy mës ta noppalu.
Macha Allah.
Yitte jooju nga xam ne moom la joxoon ndénkaani sëñ Tuubaa ak njaboot gi. Taxoon na 1943 bi mu wéradee, bi sëñ Basiiru tàggu ko ne ko damaa bëgg andi ñu saytu yaram bi. Docteur yi ba ñëwee lañ koy wax mooy kii daa nelawul, amut benn maladie bu ne ci yaram bi. Bi ñu demee ba bind ordonnance ba jox sëñ Basiiru, mu ne ko sa gaa yi lu ñu wax? Mu ne ko nee nañ ami woo jàngoro de, waaye da ngaa néew. Mu ne waaw, wax nañ dëgg de, ku baax ki bi mu fi jógee léegi néew ma jàng bët guddi. Te loolu lépp yitte yi mu amoon diggam ak boroomam ak yitte ji nga xam ne amoon na ko, waroon na ko ci njaboot gi ak ndénkaan sëñ Tuubaa li ñu ko dénkoon, tax na sëñu te tëdd dina la.
Macha Allah.
Kon sëñ Ablaye, ñu ngi taxawal foofu ba ca kanam, incha Allah.
Jërëjëf Serigne Bassirou Seck ci tomb bu am solo boobu. Mu mel ni mën nañ ci dégg ne Cheikh Modou Moustapha li nga xam ne ni def na ko ci taxawu njabootuk Serigne Touba ak njabootuk boppam ginnaaw bi Serigne bi ñibbee aljana, mën nañu wax ne lépp lu ñu yittewoo defal na leen ko. Moo xam muy jàng, moo xam muy dëkkal leen, moo xam muy taxaw leen ci anam yépp, ba nga xam ne ni keneen képp kum ci doon feneen foo dem rek jëmmi Cheikh Mouhamadoul Moustapha ngay daal di gis. Loolu yaakaar naa ne indi nga ko ci say biiri kàddu. Waaye niñ ko waxee léegi rek, xam nga bu ñu waxee taxawu njaboot, wax nga léegi njabootuk bopp ak njabootuk Serigne Touba, waaye nag murit yi nga xam ne ni ñoo toppoon ci Serigne Touba, moo xam muy seex yi, moo xam ñeneen, ñoom ñëpp mën nañ ne am na taxawaay boo xam ne ni itam Cheikh Modou Moustapha taxawoon na. Kon sëñ Cheikh Fall, ginnaaw taxawaay bu am solo boobu nga xam ne ni gis nañu ne Cheikh Modou Moustapha amoon na ko ci njabootam boppam ak njabootuk Serigne Touba, taalibe yi nga xam ne itam ñoom mën nañ leen a boole ci njabootuk Serigne Touba, ban taxawaay la Cheikh Modou Moustapha amoon ci ñoom ba tey jii ñu gis réalisation yu mag yoo xam ne ni xëy na taxawaay boobu moo ko waral, mën nañ cee tudd jumaa ji ak yeneen yu ñu demee?
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye, jërëjëf Cheikh Amadou Bassir. Waa, xam nga foofu moom dafa mel ni loolu Cheikh Mamadou Fadel waxoon rek. Waaw, Cheikh Mamadou Fadel dafa waxoon ni sos moom jeex na. Nee na lépp lu mat a sos, magam ju baax na, magam ju baax ji sos na ko. Ñoom dañuy sof rek. Ndax njabootu li ñu ko waxee mooy, xam nga njaboot it lislaam dafa yaatu lool. Ndax man nga xam ne képp koo xam ne bi ak kilifteefam ci yow la nekk, kooku sa njaboot la bokk. Cheikh Moustapha nag dafa mel ni bi fi Cheikh Khadim jógee, dafa defaat beneen taxawaay boo xam te ni bii yoon yi mën ko woon a ñàkk maa ci njaboot gi. Ca loolu ba fi ñu toll nii, may na wax ne loolu mooy dox. Ndax Cheikh Moustapha ni mu organisé waatee yoon wi, maanaam boo ko tàmbalee ci comme ni sëñ Bass ci ak njabootam, boo ko génnee, waaye tàmbalee ko ci seex si nga xam ne dañoo àndoon ak sëriñ bi. Cheikh Modou Moustapha dafa taxawaat taxawin boo xam ne ni bii tey kenn ku ci nekk fa sa waajur nekkoon, fexe ne ba samp la fa, waaye di la dimbale ba la sa waajur doon tekki ci Seexul Xadim, mu di la fexe mu dimbale yow ba nga mën koo tekki ci yoon wi. Waaye nag la ko jiitu nag mooy ak tarbiya. Kon dafa mel ni Cheikh Moustapha ak tarbiya sax dafa mel ni moom, maanaam façon tarbiya bi mu doon, maanaam bi muy tarbiya bu bees la buy door a génn. Ca mën na ba fi mu toll ñuy wax ak yéen, modèle boobu moo doon tarbiya, képp kuñ ci tarbiya rek da nga ràññi ko, muy ci moom ba ci taawam bi ba ci daara yim sosoon, seen comportement, seen doxin, nga xam ne da ngay silwise, ku la gis xam ne yi muy ab dongab daara nga, waaye da ngay silwise ba pare nag doon ko dégg diine, doon ko dégg murit gi. Maanaam loolu ba fi mu toll nii da cee ràññi ko. Maanaam moom ni mu ko organisé woon, ku ci laal ci moom rek da nga ciy wuuteeg ku ci laal ci moom. Kon loola mooy ak taxaw ñi nga xam ne maanaam ay seex lañ, comme ni ma ko waxee woon, mu taxaw leen ba tey mën ngaa wax ni li nga xam ne moom lañ xam ci yoon yi muy gépp kilifa gu fi jóge, ñu fexe ba sab taaw taxaw la, maanaam wutu la. Loolu ci organisation Cheikh Amadou Moustapha la. Ca it mbokk yi, loolu bu fekkoon taxawoo ko woon noona, luy naqari lijjanti lay doon. Ndax nit it nag ngir mu topp rakkam, loolu moom daa mel ni ci Cheikhul Khadim lañ ko mas a gis ak Mamor Diarra, waaye day mel ni yombatut. Waaye taxaw gam ca taxaw moo waral tey léegi ñëpp a xam fi ne su ko fi kilifa jógee rek kan moo fay toog. Waaye moo def ca beneen taxawaay nag, kilifa ga nga xam ne tey jii nii moo war a toog. Moo tax néew na fi ne tey nga gis ci yoonu murit Boo ni ab taawam ma nga ci këram, déedéet, dana ko génne ngir ñu formé ji ko formation yoo xam ne bi fi ne tey ji nii yàlla na mais saa ba fu kilifa génnee dana ma ñëw taxawaayu kilifa ga ci xam-xam, waaye ci taalibe, waaye ci ak mat. Kon loola taxawaay la bu am solo boo xam ne bi Cheikh Moustapha def na ko ci ñi nga xam ne ñooy ay taalibe, waaye ci ñi nga xam ni maanaa dañ ko maanaa mas na ko tuddee ak njaboot, waaye muy ñuñ ko jox. Ñooñu Cheikh Moustapha da caa taxaw taxawaay boo xam ne bi fi ne képp koñ ko jox ba nga jógee fi, boo demee fa nga jógee woon, yow ab ràññikuwaay ngay doon. Ca loolu mën nga koo tàmbalee ci ay turandoom. Cheikh Moustapha képp kuñ ko tuddee jox la ko, yàlla defal na ko tawfeex ba ñi ci ëpp wóotu nañ seen wajur. Ca kenn ko ne ba nga demee ab làmp nga fa nga nekk, ca loolu fa nga ko jëlee mooy ci Cheikh Amadou Moustapha. Noonu ko Sëñ Bassirou waxee, Cheikh Amadou Moustapha Fallou nettali na ko, nee na Cheikh Amadou Moustapha ci la gisee kilifa goo xam ne bii tey mooy jàngale, mooy jiite, mooy séddale. Waaw, nga xam ne lépp moom da koy def, nga xam ne képp comme tàggat boo fi jógee loolu lépp da nga koy man. Maa ngi jëlee ci sëñ Moustapha Beto, yàlla na ko yàlla dolli leer. Moom yàlla dogal na ma ziyaar jën ko benn bis, mu dem a xamal bi yàlla dogalee mu bind ab kaamil ba di ko andil Cheikh Modou Moustapha. Wax na ma kero ñaari doomi sëñ Moustapha yu mu fa fekk, sëñ Aliou la wax ak sëñ Mahamadan Xarilo. Waaye nee na bi mu nuyoo ba noppi da leen a woo ni leen kaay leen nuyoog seen doomi baay ji. Daal leen nag kii de gis ngeen ni mu andi, daal leen yéene lu mel nii laa bëgg bala ma leen a gisati ngeen def ko. Loolu Cheikh Modou Moustapha Beto moo ma ko nettali. Kon njaboot gi nga xam ne képp kuñ ko jox def na ci yow ci wàccuwaay woo xam te ne bii moom ni mu taxawee ci kanamu njaboot Cheikh Khadim gi ca mat leen sëkk, yow boo fa demee, boo demee fa nga jóge woon noonee ngay mel. Ba ci ni ko sëñ Cheikh Amadou Bassirou waxee, njaboot gii nga xam ne ñooy njaboot Cheikh Khadim gi, xam nga taxawu njaboot sëñ Ablaye dafa am ay fànn yu ci nekk. Xam nga nit ki dana bëgg, dana taxawu njabootam, bëgg leen ba am la sa bokk ak njabootam bëggee def du leen ci génne ngir ak bëgg. Cheikh Moustapha nag dafa matoon ba nga xam ni képp ko aju ci njaboot gi, saa boo gisee bëgg ngaa def loo xam ne bi jàpp na nii gënut, dana la ci jëlee. Kilifa gu baax nettali ni Cheikh jàng na ca bokk ak moom wajur. Bi mu jàngee ba noppi daa bëggoon a ni day jàngi faneen, mais bi mu tàggoo Cheikh Moustapha da ko jox ndigal ni ko na toog. Bi mu toogee, yàlla dogal na ne ca toogaay boobee ca la ko Cheikh Khadim njëkk a feeñoo, ca la ko njëkk a feeñoo, sañc ab dëkk am turam ko tuddee. Cheikh Moustapha xam ne ko turoo dafa diis, soppi ko tudd ko waneen tur. Loolu kon bàyyi xel ci njaboot ak sàmm ko moo ko waral, ndax ñaar yooyu yëpp benn bu ci ne bëgg njaboot mën naa tax maanaam mu bàyyi mu jàll. Ba mu ko ne day génne di dem jàngi ci biti, mu ne ko demal, wala ba mu tudd sancee ab dëkk tudd aw tur mu bàyyi ko ca. Mais kon dafa am matu sëkk goo xam ne bi lim lay bëgg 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 ak li muy bëgg bëgg loolu la neex, loo jàpp ne lii moo gën ca lay jaare. Ni ko Cheikh Sëñ Bassirou waxee, loolu soxna may nettali na ko ngir taxaw gi mu doon taxaw njaboot yi. Nee na ñoom jàppoon nañ ni Cheikh Modou Moustapha seen taalibe bàyyi la. Loolu nag yemalewu ko ci njaboot gi mbokk ak Cheikhul Khadim, waaye ay rakam, maanaam li bëgg wax mooy doomi Cheikh yi laa bëgg a wax ak taalibe yi. Kon ñëpp la yemale woon ci fas yéene leen a jofal ca kenn ku ci ne ba muy bu leen di jofal ci digg ci Cheikhul Khadim, maanaam na Cheikhul Khadim bëggee woon nu mel ni danañu mel ca noonu, mooy ni li suñu borom bëgg mel ni ci ab jullit mel ni ab murid saadix mel ni. Kon taxawaay wala Cheikh Moustapha amoon ci njabootu Cheikh Ablaye.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf. Kon mu mel ni foofu leer na nañ. Kon sëñ Bassirou, dañuy dikkaat rek ba tey ci tomb bi, waaye xam nga bu ñuy waxtaanee tomb bu toll nii ak fi jamono toll, du ñàkk nag ñu jël ci njàngale mu mel noonu, ñu jël ci jëf ju mel noonu, ñu mel ni ñu jël ci jëmm ju mel noonu muy Cheikh Modou Moustapha. Taxawaay bu am solo boobu ñu daal di koy déggatal waa jamono, ñu daal di koy indiwaatal waa jamono, ndax wax ngeen ko léegi, kilifa yemul ci ki nga xam ne ni rek dafa wala kilifteef yemul ci ki nga xam ne ni rek dafa bàyyee ko ci yow. Buñ ko jëlee ci mbirum àdduna, ki nga xam ne ni moo jiite réew mi ci benn côté, ñun ñëpp ak njabootam la, ay ministre am, ñun ñëpp ak njabootam lan. Nga dem ci beneen côté bi, kon yaakaar naa ne jot na sëkk nag ñu daal di ñëw ci tomb bu am solo bi, royee ci Cheikh Modou Moustapha, ngir nag indiwaatal ko askan wi, ñu xam lan mooy responsabilité diggante ki jiite wala ki yar ak ki nga xam ne ni mooy yare.
Jërëjëf sëñ Ablaye, jërëjëf sëñ Cheikh ci jotal gu am solo bi. Mu mel ni Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa jàppoon ne taalibe bi sëñ Tuubaa yépp moo leen war a yor, seen dund moom la war, seenam paj moom la war, seen lépp moom la war. Ba tax na sax 28 yooyu mu daa laaj, daa wax ñi dëkk Tuubaa moom Daanaka daana leen xaw a wàcc léeg-léeg, waaye te mën a def nuurun ala nuurin la. Loolu yi nag ndigal Sëñ Tuubaa la ci moom, ndax ñu ma wóolu seeni wax ñu nettali ma ko, nga xam ne sama waajur moom ma nettali ma bi mu sañcee Touba Kajoor 1922 dafaa ñëw bëgg a dugg xaloo, maanaam tàggu ji sëriñ bi ci njaareem, ne ko damaa bëgg na tukki ci biir kër gi. Sëñ bi ne teg, mu baamuwaat ko, sëñ bi ne teg ba ci yoonu ñetteel, mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jaxasoo ak bindeef yi di xam seeni soxla da ci def la nga mën moo gën di wéet di jaamu sa borom. Muy benn. Ñaareel bi itam, bi mu fiy nekk wuutu sëriñ bi, ñëpp xamoon na ne ay yére yombut. Dañ daan def ku fi mas a jógee mu jël am mbubbam jox la ñu sànge la ko. Am kuñ mas a denc ba noppi ci ñami waxal mooy yoon sàllaaw day daanaka lu lii ma sol day daanaka li ko tee des ci sama yére bëriwut. Waaye taal diir bu néew am taalibe bu dëkk Gàmbi andil ñaari piisi mbasin jox, ab piisu mbasin jox ko. Mu laaj ko ne ko ndax jaar na fa mu war a jaar? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko demal jaar la ko muy duwaan. Mu delluwaat ba foofa, bi mu waxee kii nekk ci duwaañ boobu tubaab bi fi nekk fa mu jógee, mu laaj ko lu ko tax a ñëw, mu wax ko ko, mu yéemu ci kàddu gi ak jëfik ndigal gi ak ko gi mu bëggu njub ak nit ñi niñ bëgg alal tam def lii. Mu yëkkatiwaat beneen piis ne ko may naa ko duwaan bi ak addi ji. Mu ñëw, ba mu ñëwee mu ne ko dénk naa leen ak njub ak tegu ci aw yoon. Kon loolu lépp am njàngale lay doon moo xam ni danañ ci war a mën a jàppe ne Cheikh Mouhamadul Moustapha ku mënoon a dimbale nit ñi la, ku leen bàyyi woon xel la. Yëmale woon ko, yëmale woon taalibe yi nag, njabootu Sëñ Tuubaa mooy bàyyi boppam yi ko fi Sëñ Tuubaa bàyyeeloon ak lenn ci magi taalibe yi. Ku mas a jógee Kajoor di ñëw da lay wax ndax jaar nga Maam Cerno, boo ne ko déedéet, déedéet, mu boole la nga ko jox ak lam am ne la dama yotal ma ko Baay Cerno. Boo jógee côté bii ne la ndax jaar nga ci Maam Cheikh Anta, boo ne ko déedéet, mu boole lam yor jox la ko ne la demal. Kenn ku nekk dalaa teg fi barab nekk ne bu ko fa kenn weesu di ma fa fekk si. Sëñ Ablaye bi mu ko yóbboo Kàbbu Gay daf leen Sëñ Tuubaa ngeen ma doon toppe, andi naa leen ko, kon mi ngi nii. Bu dee ci wàllu taalibe yi nag, maa ngi koy nettali sànq, Baay Mor Seck mook sama baay ñoo bokk benn baay. Bay na mbay mi xaw a doy kiimaan lool, bi mu defee li mu def lépp kayitu 20 dërëm la dese. Mu xamul nu mu ko yóbboo àddiyee, parce que booba mag ñi buñ masaa bay ba noppi lañ rek la ñu mën a am àddiya. Mu xeeb 20 yi. Nee na bi mu demee mënu ko ñàkk jox sëñ Manu Saa, mu yëgg nuyu ko ne ko ah Mbàkke day ñu ngi jéggalu ndax addi ji ren daa tuuti lool. Mu ne ko tuub ko Moor. Ne ko fay nga seko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fay nga lemp? Mu ne ko waaw. Mu ne ko wutal nga waa kër gi luñ sol? Mu ne ko waaw. Mu ne ko luñ mas am na fa? Mu ne waaw. Mu ne ko xanaa xamul loolu boo ko defutoon man la war. Loolu boo ko defutoon man la war. Boo fayutoon seko maay fay, boo fayutoon lemp maa koy fay. Kon daa jàppoon ne moom moo war a dundal njaboot gi. Wax nañ ne am nay jamono amoon na fi oto, beneen oto bu ñu ko joxoon boo xam ni ci jamonoy 39 45 bi guerre bi déclaré, dund bi manqué, maanaam réew mi nekk ci crise mondiale. Benn colon ci tubaab bi nekkoon Njaaréem am ko mu wóolu mu ñëw, mu ne ko bu fekkee mën nga 15 fan yu ne nga jox ma oto sumul, ma jox la oto bii ba nawet wàcc. Da ngay indi oto sumul ma joxe, 15 fan yu ne nga indi benn. Tubaab bi jubóog moom ci loolu. Ki ma ko nettalee nee na sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak sëñ Basiru bañ ko yëgee ñu jàpp ne lim joxe oto bi néew na. Biñ ñëwee di ci wax ak moom ne sëñ bi dana bëri dugg ci biir ab diir, bëkk néeg ba fekk ko fa, ne ko day sëriñ Cheikh ak sëñ Basiru di ñu ngi toog ba tey. Ñoom mu daal di ubbiwaat bunt bi ne man kat Basiru damay bëgg a jaale, xanaa xamu leen di dimbale benn taalibe Sëriñ Tuubaa moo ma gënal oto bi, dimbale xettali benn taalibe Sëriñ Tuubaa moo ma gënal oto bi. Boo seetee ba ci ñaan yi mi ñaan te kadarati dunya wa daaxat alal wara, maanaam ñaan yi mi ñaan rek jullit yëpp lay ñaanalaale.
Macha Allah.
Daana wax ne Yàlla bu ma Yàlla jëpp ci ñaan yi may ñaanal jullit yi.
Macha Allah, macha Allah.
Daana boole wax ne boole nit ñëpp sol ci mel ni mbedd nay mbeddum teraanga.
Tarkalla.
Foofu la soloon taalib yëpp.
Macha Macha Allah.
Moo tax kenn mënu ko woon a muñ. Kon sëñ Ablaye ñu ngi taxaw.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Bassirou. Xam naa dañuy jëkkante ak waxtu wi ndax ñu ngi ñuy signalé. Kon sëñ Cheikh, xam naa fi ñuy tëje rek, yow itam ci diirub benn ñaari simili rek, wax nañ ko sëñ Bassirou léegi, tomb bi nga xam ne ni moom lañ doon traité, lan la ci waa jamono mën a yóbbaloo, rawatina njiit ñi nga xam ne ni dañuy yar seenu njaboot?
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye, jërëjëf Cheikh Amadou Bassir. Waaw, Cheikh Amadou Moustapha de dafa mel ni Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa nekkoon njiit. Jàpp naa ne képp kuy njiital jamono war nga caa jël bind, ndax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mën ngaa wax ne mooy kiy jiite, waaye mooy atte, waaye mboolem li ñuy soxla ci mboolem mi di soxla moo koy def, takk sa ak yéene ci aju. Ma jàpp nag lépp njiit fi ne loom si da ngaa doon njiitul réew wala njiit loo mën a doon.
Yow it sa taxawaay mooy nii Cheikh Moustapha doon jiitee ak njaboot nag. Boo leen jiitee, da ngay fexe ba la nga yor nga fas ko yéene bokk ak ñoom, waaye ñoom lañ yor nga bàyyee leen ko. Waaye ci sa der bii ni Cheikh Moustapha def, nga xam ne dafa waxoon ne der bi moom daanaka da ko saraxe. Loolu njiitit nag taxawaay boobu la war a am ci ñi may jiite. Lépp loo xam ne bii ñi ngay jiite ñoo la ko gën a bëgg, nga bàyyee leen ko, nga bàyyee leen ko. Kon damay wax ni képp kuy njiit, njiit nag sa kër lay tàmbalee, nga doon sa njiitul kër, sa njiitul gox, ba ci njiitam réew. War ngaa jël ay bind Cheikh Modou Moustapha nam doon jiitee, ndax gëm jàpp naa ne képp ku taxaw ci taxawaay wala sax nga xaw koo jege ci nam doon jiitee, ñi nga jiital ñëpp lay gërëm, ñëpp lay sant, ci dañuy am jàmm. Kon jàpp naa ni modèle la ci kuy njiit, ci bàyyeeg nit ñi li ñu yor, ca moom li mu yor mu bokk ak ñoom, waaye bàyyi leen ab deram, lu ko neex lu neex waaye na ko wax, ca moom du wax kenn lu ñaaw. Kon loolu dañ ko war a dañ ko maanaam ñun jamono lu ñu war a jëndeel Cheikh Modou Moustapha, ndax sëñ Ibrahima jamono laaj na ko lool.
Xam naa kaddu yi ngay tëjaale.
Waaw, xanaa di santaat bu baax rek, di gërëm ci jataay bi, ci ni nga xam ne noonu ñu ko taxawoo, waaye di wax ni daal Cheikh Modou Moustapha ab royukaay la ci anam yëpp boo xam ne bi jamono soxla na ko. Kon jàpp nañ ni modèle la ci anam boo ko mën a jël ngir ñu delluwaat ci moom, ngir suñ dund gi ñu nekk mën a doon dund gu na tax, waaye ñu mën a teg suñ tànk ci jaamu Yàlla, teg ko ci ndigalu sëriñ bi, ba maanaam boo lëggee ñu mën a mucc ca ak njaboot it ñu mën koo jof, ca bu ñu koy jofal la ci suñu borom bëgg ñu mën ko defaale. Kon noo ngi sant ñëpp di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Kon sëñ Bassirou, yow it dañ lay jox rek nga daal di yëkkati sa kaddu yi ngay tàggoo.
Waaw, jërëjëf. Kaddu yi day xam naa mooy ni ko sëñ Cheikh Fall waxee rek. Njiit ak kilifa bala nga koo doon, nit ki mënu koo doon te ragal Yàlla amut ci moom, nit ki mënu koo doon te njub amut ci moom, nit ki mënu koo doon te yërmande ju bari amut ci moom, waaye nit ki mënu ko doon te yar amut ci moom, nit ki mënu koo doon te am xel nekkut ci moom, waaye nit ki mënu koo doon te war ma nekkut ci moom. Mu mel ni yooyu yëpp nag Cheikh Mouhamadou Moustapha boole woon na ko ci jikkoom ji. Te makaarimul axlaax ci la nit mën a téye àddina, ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam daf ne: innama buxistu li utammima makaarimal axlaax. Li tax Yàlla yónni ma mooy ma mottali tedd ngay jikko yi. Loolu nag mooy jéggal ko la tooñ, jox ko lay xañ, jokk ko lay dog. Loolu lépp nag mi ngi woon ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. Moo tax bi maam Thierno nelawee, sëñ Cheikh Awa Balla bi mu ñëwee, bi mu diisoog moom ci wàllu kilifteef, daf ne ko: boo demee, say doomi baay ak say rak, lu ñu yor nang leen ko bàyyee, loo yor nanga ko bokk ak ñoom, na nga nangu ñuy añ ci sa na nga ñuy añ ci sa doole di reer ci sa der, nañu añ ci sa doole di reer ci sa der. Loolu boo ko defee yilif ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Bassirou Seck, jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf ci tomb bu am solo bi nga xam ne nii ñu moom lañ doon waxtaane tey, mu jëm ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ak taxawaay bu am solo bi mu amoon ci njaboot gi ak mbooleem jullit yi gannaaw nekkuk Serigne Touba Cheikhul Khadim fii ci Daara Dunya. Waaye ñu dégg ci ay tomb yu am solo yoo xam ne ni itam, wala yeneen tomb yoo xam ne itam yaatu na ci lool ci fi nga xam ne foofu la jamono toll. Kon jot na sëkk nag ñu daal di delluwaat ci taxawaay bu am solo boobu nga xam ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha amoon na ko, rawatina nag ci ñi nga xam ne nii ñoom la doon yar. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Jataay bi nag doonoon ñaareelu jataay bi, ni ñu ko waxee ci ak njëlbéen, ngir waajal bisub 20 fan ci weeru muharram, di bis bi nga xam ne nii ci la Cheikhul Khadim tànnoon ñëw dëkkaale ak boromam ci taxawaay Cheikh Modou Moustapha, mu def ca lépp ba tax saa su bis bi dikkaatee nag, ñi nga xam ne dañooy aju ci diwaanu Muridina lëkkale mboolem wunti këri Serigne Touba yi, commission culturelle bi di ko waajale ci anam bi. Kon nag li benn jataay la, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo jàpp ci xarala gi, moo xam muy caméraman yi, régisseurs yi ak ñëpp ñi nga xam ne dañ koy yaatalaat ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii ñu ngi koy def ba fexe fépp fu mbokkum taalibe nekk rek nga mën koo seetaan. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dox daje beneen ab jataay ci waajtaayu muharram 1444 2022. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,